A gëm.
Oui.
Man dama mës a gëm ni dama ko yàgg a wax. Ni Barthélémy Dias dafa bokk ci avenir politique u Sénégal. Man dama mës a gëm ni Barthélémy Dias nit ko am ay vertu la. Ku digne la, dama ko mës a gëm. Man dama mës a gëm ni Barthélémy Dias gor la, lu xaw ma lan nag, mais sama sixième sens dama ko mës a jox. Ba ni ma xamee Barthélémy Dias, peut-être xaw ko côtoyé tuuti waa gis ni bi nga ko joxee pouvoir bi, bi mu nekkee maire et tout, Day def ay erreur nag, nit kese la.
Maire bi.
Mais rigueur bi muy liggéeyee, parce que Barth nitu défi la.
C'est vrai.
Barthélémy Dias nitu défi la.
Teg na bilan.
Man de, Barth su taxawoon léegi di dem campagne pour élection, dama koy jàppale.
Ah oui.
Ah mais lu tax, lan la luy problème bi? Man dama campagnal Barthélémy Dias, xeexal ko.
Ah.
Ñu ne ma kii mooy maire bu baax, ma gëm ni maire bu baax la, mais muy liggéey la Barth lu mu def ba ma war ko contre man.
Ah waaye Pastef nag.
Man dama bokk Pastef.
Ah.
Mais man je ne comprends pas.
Kon kon tey Pastef bu tegoon bërëb Barthélémy Dias taxaw, yow Barthélémy Dias ngay kii.
Kii xam nga Pastef tey. Li ma gis ni Barth def ko, Barth laay àndal. Dama lay wax sama dëgg, du ma fi nekk di fen. Barthélémy Dias moo war a respecter peuple sénégalais bi. Suy wax mu respecté, c'est-à-dire je parle pas de ay palais la fa nekk ak gis nga li ma la xam Barthélémy Dias, man wax naa la fi benn affaire ne la Barthélémy Dias en fait, Barthélémy Dias bu ko heure yi fekkoon ci kaso bi, dina tax leneen lu nekk di wax ay caga ñoo nekk ci palais beeg ay kii moom au fait, c'est-à-dire gis nga seen guerre politique yooyu, Barthélémy Dias moo war a respecter peuple sénégalais bi. Suy wax mu respecté, c'est-à-dire je parle pas de ay palais la fa nekk ak ay salte ya nekk palais ya ñuy def ak yooyu ak ñi topp politique, loolu yàgg na Sénégal. Mais Barthélémy Dias moo war a respecté askanu Sénégal, respecté kilifa yi nekk ci dëkk bi, c'est-à-dire mu xool yenn wax yi muy wax quoi. Man loolu rek laay wax quoi. Bu ko neexee nag mun na moo xam peut-être ñi muy waxal, parce que ñoom i neen la, ah ñoom i neen la, parce que li nekk ci ñooñu moo nekk ci moom rek. Tey ñoom bu ñu joxoon pouvoir yi pare la ñuy def. Dama ni la de Senghor ba ci tey kii falu ba ki ñuy war a waaj a fal, mu nekk politicien boo xam ne fa doon participer ci élection yi, wala mu mus a nekk ci parti au pouvoir, wala mu mus a nekk ci gouvernement bi, ñoom ñëpp ñoo yem. Donc man pour man Barthélémy Dias ci buloo boobu la bokk. Man xameewu ma leen. France kan lañ fal? Macron. Naka lañ ko fale? Est-ce que Macron politicien la woon? Ñaataat la am? Il était pas politicien. Ñu jël ko fal ko ak cette personne la def campagne am, ñefe teg ay affaire am, imposé ko. Au moins mu am benn ñu Sénégal ñoo war a wan ginnaaw politique yi, wan ginnaaw politique yi. Képp ku mus a bokk ci parti politique wala nga mus a bokk ci élection wala ñu mus a jiiñ lubal àllu réew mi, ñu wan la ginnaaw. Sénégal loolu la ñu war a def, jël nit yoo xamante ni yàgg nañ bañ, yàgg nañ xeex, teg ko ci loxo yi set, ñoo xam musuñu bokk ci benn parti politique. Du fi jeex, bari na fi. Sinon ñoom rek ñoo fi nekk di xeex di xuloo, ah parce que am na lu mu amel kii, kii am na lu mu amel kii, jàppal na kee rancune. Daal ku ne xam nga ni man Barthélémy Dias man dama ko respecté quoi, parce que dama ko mus a respecté quoi, parce que dama mus a gëm ni dafa am ay principe politique quoi. Dama daan wax naan Barthélémy moom il est pieux en politique. Man loolu laa mus a wax, parce que dama gis ni ca la mu newoon moom la mu newoon jugu ci ba tey. Xëy na ñi fi nekkoon ñooy bàyyi liñ dem di ànd ak moom di ñëw, mais ca la mu newoon jugu ci. Barth musul changer discours am.
Jërëjëf.
Mais nañu may ma jooy tuuti.
Dégg.
Eh, bul jooy.
Xol bee rafet.
Thiat, bul yàq émission bi, dañuy soog a commencé.
Commencé gul.
Asalaamaaleykum sama gars yi, ziar naa leen de. Waaw, ziar naa leen bu baax a baax a baax a baax. Waaw. Ki ngeen dégg noonu mooy Karim Xrum Xax.
Astafurlah.
Astafurlah, Karim Xurum Xaq. Ay Karim waay, Karim de nee na léegi moom mooy défenseur ki nga xam ne moom mooy Laye Sangara. Karim wax ñu koo doon. Karim kaay wax ñu koo doon quoi, parce que nag Karim fan yëpp maa lay gis yaa ngi wër nag di défendre Laye Sangara ak di ko jéem a yëkkati di ko tam-tamal. Dem nga ba koy gam-gamle ak Sonko naan da nga bëgg débat boo xam ne Sonko lay doon ak Laye Sangara. Nga ne Sonko ak Laye Sangara bu ñu defee débat di ngeen gis lu garaaw. Maanaam xawma Laye Sangara nag fu mu jaar ak yow, mais fan yi ci moom nga nekk. Ok, gis nañ combat bi am na solo, ah, mais ñaari Karim yi bëgg naa xam ban nga ci quoi yow. Karim bi ñuy wax ne ñu Laye Sangara dafa yab sénégalais yi, Laye Sangara dafa war a respecter sénégalais yi, ak Karim bi nga xam ne moom mooy tagg Laye Sangara fii ne di ñu gëmloo ne Laye Sangara ku baax la. Ñaari Karim yooyu bëgg naa xam ban nga ci.
Parce que nag da nga nekk bëgg a défendre koo xam ne wuu ku ko Karim. Kon yow maanaam su ma comprendre ba bu baax a baax a baax, yow jamonoy Macky Sall coono yi nga fi daj yëpp di xeex ci mbedd yi, ñu lay jàpp di tëj, di retour de parquet, ñu lay yóbboo ko indi, maanaam yooyu yëpp da nga ko dajoon pour rien quoi, pour rien, rien fait. Maanaam nga dem dugg ci ay kaso, tëdd ka génn, di tëdd ka génn ba Macky jeexal, maanaam nga wëlbati ko waat di jàppale Macky Sall, di ko dooleel. Maanaam yow kon yow sa xeex bi nga doon xeex, sa coono bi nga def, da nga ko daj noonu pour ce n'est rien fait comme ça daal noonu. Ah, man su ma waxee gars yi ñu ne politiciens yi, maanaam ñun dañu war a bàyyi politiciens yi dem jël koo xam ne politiqueul, bokkul ci benn parti. Ah, man de bu dee ñii ñoo ñi politiqueul, man moom ñii politique ma gënal ñi politiqueul, parce que ñun am nañ ñoo xam ne vraiment macha Allah, waaw, li ñu doon wër ci ay njiit yëpp mu ngi si ñoom, doy nañ ñu, saf nañ ñu, bëgg nañ leen, li ñuy def neex nañu, te ñu ngi ànd ak ñoom ba la àdduna di tukki. Bu soobee Yàlla ñoom la ñuy àndal, waaw, wala ñu jeexal dem keneen ñëw, Yàlla na yeex. Mais saa yi daal man wax dëgg Yàlla moom xàmmeetuma ko moom. Waaw, xam nga nag benn instant affaire yi fii lay commencé, maanaam da ngay xëy tudd Sonko, gars yi dal sa kaw, nga jaare fa ñëg, maanaam jaare fa ñëg jàpp ranking boo xam ne yow ku la tegal kaamil munoo war ne Sonko li la def moom, Sonko def la dara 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 dara. Da ngaa xëy benn jour doon jéem a corriger gars yi 72 heures la nga jaare fa mer ngemb. Waaye nag boo meree ngemb ba commencé nag la nga doon xeex nga commencé waat bëgg koo défendre maanaam ak yebel lay mujj nooru daal. Yow yéen da ngeen di taxaw xeex nañu kii baaxul, kii baaxul, kii baaxul, ah bañ jëlee ko fi nga xëy suba bëgg ko baaxalaat. Te yow yaa ne woon Laye Sangara moom ak Macky Sall ak ñoom ñëpp ñooyam, yaa ñu waxoon lool, yaa ñu wax lool ci sa vidéo bi, yaa ngi ne ñoom ñëpp a yam di. Après nga bëgg a ñëwaat nga ne ñu bu élection jotaatoon suba yow Laye Sangara ngay voté. Ah, réew mi jaxasoo na de. Yow yaa wax ci sa làmmiñu bopp, yaa wax nga ne.
Bu ko neexee nag mën na moo xam peut-être ñi muy waxal, parce que ñoom i neen la, ah, ñoom i neen la, parce que li nekk ci ñooñ moo ne ci moom rek. Te ñoom i neen la, parce que li nekk ci ñooñ moo ne ci moom rek. Te ñoom i neen la, parce que li nekk ci ñooñ moo ne ci moom rek. Te
Nga waxaat, yamoo ci loolu de, nga waxaat lii nga waxaat.
Man de Barth su taxawoon léegi di dem campagne pour élection dama koy jàppale. Man de Barth su taxawoon léegi di dem campagne pour élection dama koy jàppale. Man de Barth su taxawoon léegi di dem campagne pour élection dama koy jàppale.
Ah waa léegi lii lu ciy pexe, lii lu ciy pexe, yaa ne ñoom baaxuñu, moom ak ñoom ñëpp ñoo yam, nga wëlbati ko waat nañu bu élection amoon suba moom ngay voté. Ah ay waay, ñun de xam naa ñun da ngeen, ñun sénégalais, ñun ñi nga xam ne ñun ay simple citoyen lañ, ah ñun da ngeen ñoo jàppewul ay nit quoi. Yéen ñi nga xam ni yéen ñii yéen waa système bi, parce que nag Karim maa ngi doog a xam ne yow ci système bi nga bokkoon, ndekete da nga doon làqatu bukki bu làqatoo deru bay nga woon, xaw ma nuñ koy waxee. Illa illa ah fii daal moom sax ay lu fi waay wax na leer, fii lu fi waay wax na leer de. Gis nga toog ci ay télé wala toog ci jàkkaarloog sa caméra wax lu la saf, yaakaar ne nit ñi fàtte nañ ko, gars yi fàttewuñ dara. Sama classe gi buñ gisee faar seen yaram yi day cur-curi. Waaw, vidéo bi nag bëgg naa ngeen partager ma ko ba mu jot ci, mu ñëw fii defal ma, jox ma ay réponse. Xam naa ne nag mooy loolu quoi, boo mënul dugg ci commentaire yi sax, boo defaatee interview nga leeral ma ñaari Karim yii, ban Karim moo ci original bi. Karim bi nañu Laye Sangara baaxul ak Karim bi nañu Laye Sangara moo baax, ñaari Karim la. Fexe maa leeral nag ci njekk. Waaw, ci njekk laa la ko laaj, nga ñëw nga ne ma Karim bii mooy Karim bu baax. Yow ndekete nitu système dëgg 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 mooy Karim. Laa ilaaha illallaah. Ay xaaral man ma jóg sax gaay.
Et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.
Voilà, on est là à Karang, ñoo ngi Karang. Xoolal ma lii. Ay Maram Diallo.
Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Cyril Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.